L'expérience fera face à la jeunesse.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Assane Ndiaye la ñu fiy àndal ak waa Bawol Production jëm Arène nationale le 3 juillet. Drapeau Pape Abdou Fall, le grand promoteur. Grand combat bi war a dox ci diggante Kéwél bu Bawol war a jàkkaarloo ak le professeur de Lansar, Tidiane Faye. Mbokk yi, ci bés boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Tek Choc dina fa jàkkaarloo ak Caatu Montagne ak yeneeni sept combat espoir yu war a am ci bés boobu. Waaye nag maa ngi leen di yëgal ni bésu le 3 juillet, face à face bu mag dina am ci diggante Ambulance bu Thiès ak Youssou Ndour bu Balla Gaye. Entrée bi ñaata la? Assane ni dama koy yombal rek, 2000 laa koy def, 3000 ak 5000 francs. Ciy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, ak ñoo mën bés.
Asalaamaaleykum. Baax na. Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm defee laa koy defee. Ginnaaw bi ma jógee fi nga xamante ne mooy Lamsar seeti le professeur, dama mbartalu ñëw fi nga xamante ne mooy Medina seet si ndaanaan champion bërekat muy Kewel. Kewel, ku ne xam na ne def na lu ne ci làmb, kenn doot ko présenté, ndax boo nee Kewel ne làmb, boo nee làmb ne Kewel. Kon kooku dañ koy bàyyi mu nuyoog suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Bu ko defee ñu waxtaan ak moom ci wàccaay bi ci làmb ji. Kewel, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaye Pël, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu papa fa mu nekk, dàqal ko fi mu jógee, di ñaanal suñu yaay, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam ba ci kanam a kanam. Waa di nuyu waa Medina bi yëpp ak waa Bawol, xam nga, di leen woo ci combat bi le 3, ñu ñëw jàpp ci. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, waaw.
Macha Allah. Balaa ñuy xuus, damay ñëw ci carrière Kewel. Tey Kewel, su ma la nee kañ nga dugg ci làmb, lan nga may wax?
Man maa ngi dugg si làmb fee 2013. 2013 laa dugg si làmb.
Nga am ñaata combat?
Non, bari na moom.
Xamatoo?
Waaw, bu ma mënuma jékkee jékki wax ko, mais bari na de.
Victoire yi fu mu toll?
Bari na kay. Mënuma koo jékkee jékki lim, am naa quatre défaites.
Daal nga gën a mën a compter que.
Ah, dama fàtte victoire yi, ëpp na ma amet ay 12 victoire, ah, parce que man fi mu ne nii war na ma am 20 combats wala 18, waaw, ma juumul, waaw.
Mbapat nga jaar nga mbapat?
Jaar naa mbapat kay.
Ñaata mbapat nga toj?
Bari na, albek fépp laa doon dem. Damay doon toog fii ba mu yàgg, ma jël sama saak, dugg biir Palmarin, dem bëre ji mbapat wala Biir Joal, waaw, dem jël fa xaalis wala loolu leneen, ñëw toog.
Toj ko. Lan nga mos a jël ci mbapat?
Non, xaalis nag laa fa mos a jël.
Lu gën a bëri?
Waaw, xaalis.
Nag yeeg yi.
Moom mosuma bëre nag moom. Man daal damay xaar ñu ne fii teg nañ fa xaalis, dëkk bi xaw a dëgër, ma dem reyante ko jël ko. Waaw, am na benn suur maay dem Palmarin foofu sa ajuma laa fa dem bëre ajuma, samedi ma jël ko, demaat jalaat feneen Joof yor bërewaat fa dimanche, lundi ma jëlaat ko, waaw. Bi ma rek ndongolo ba pare la sax loolu.
Sa premier combat arène, noo ko dundee?
Non, man sama premier combat arène boobu mooy loolu, dundewu ma ko nen. Xam naa ne boobu daanaka sax, est-ce que boobu laa gën a kii, est-ce que boobu laa gën a garaaw? Boobu tuuti naa trop nag, mais xam naa ne boobu moom poids lourd laa gën a yab sax.
Da ngaa bëri woon bagage quoi.
Non, dama mënoon a kii rek.
Da ngaa doyoon waar ci bëre.
Voilà, dama doyoon waar, maa daanoon sax. Salle des secondes la woon, mais léegi bugaar la ñu koy wootee.
Nga xëy rek ñu ne da ngaa war a bëri tey, loolu am na nu mu def ci yow?
Mais day fekk nga tarbiyaw ko, xam nga booy dem di contact, xam nga, di ba dajeeg ñu la mag, di leen daan, ñii di la daan, ngay kii, da ngay dem ba miin ko. Suuru lam ji da ngay jàpp ne rek li ngay ni nga doon contact ak gars yi noonu ngay def, amul leneen. Bere gaa yee ko bëgg a diisal, mais du dara, contact la rek, waaw.
Lan moo tax nga opté bëre? Lan moo tax nga opté bëre?
Non, daf ma dab nag, daf ma dab, waaw, bari na.
Virus bu la dugg la.
Virus bu ma dugg la, waaw. Bari na ay mag yuy bëre suñu dëkk, daanaka booy xool ak dëkk yi ko wér foofu yëpp, mën naa ne làmb dañu koy dun. Waaw, jaar naa fu bari nag, mais lamb ji daal def ma dab te dafa nekkoon ci man, xam naa.
Lan moo la gën a neex ci làmb, ci bëre?
Lan moo ma ci gën a neex? Xanaa bere daan.
Bëre daan deema ci daqal, waaw.
Nga commencé bëre, ban moment nga am ay fans club? Lan moo la gën a neex entre fans club, supporter? Ban moment lañ la wuy si?
Waa jamono yi may bëreek ñoom Mama Lamine ak ay appartement ak ñoom Kaleteres, jamono yooyu la supporters yi commencé ñëw. Parce que bi ñuy soog a départ ñu ngi doon ñëw, ñu ngi doon ñëw sax, mais dañoo dem nag bu benn instant ñu dajaloo def fan si club, waaw.
Léegi biñ ñëwee, nu mu def ci yow? Nga xam ne yow mii noo war a taxaw wala noo war a
Mu neex rek, xam nga xewle moom, gaa yi ñoom ñëpp tama jigéen ñi niroole ay affaires yu mool tama rancele wu ci kaw, mu war la ne ñi yaa leen fi indi. Loolu xam nga.
Jigéen ñi daa nga ci taamu.
Non, jigéen ñi ñooy def seen Ñooy def seeni hôtesse, mooy niroole yooyu rek ñoom boobu.
Hôtesse. Ñu def seeni t-shirt.
War ñu def seeni seulement wala leneen, waaw, taxaw ci kaw duy stade bi rafet. Xam nga loolu itam maanaam day neex ci xol daal, oui.
Tey bu làmb jotee nga war a dem stade, ban moment nga yëg sa bopp ci génn kër gi dem stade, wala moment bi nga duggee stade, ban moment ngay yëg sa bopp ci làmb?
Man bu ma demee booy waaj a takk ngem, waaw, boobu moom damay changé moom.
Lan nan ngay mel?
Damay changé de, dootuma ànd ak kii de, waaw.
Doo xàmmee jànjax.
Suba teel geek yooyu sax négocier ak waxtaan mën naa am, mais heure bu ma demee bu war a takk ngem moom damay changé moom.
Changé maanaam si naka?
Beneen jikko xadar bu garaaw dugg.
Da ngay xabtal.
War la ne tey jii maanaam mon da yomb.
Leer na ne tey da ngay xare ji.
Voilà, da lay woor ne tey da ngay xare ji nag, waaw, fokk changement mon dañak.
Changement ba fan? Ba boo duggee stade jikko ji ñëwaat, wala ba tey xadar bi day nekk?
Bu ma xesee dugg stade jeex na, dootul denc ci man, xanaa ma bere ba pare. Ngem li kay bu xesee takku ci ndig li bere ba pare ma mën a taxat doonaat nit.
Naka ngay pratiquer entraînement yi sa diggante ki nga xamante ne mooy Tidiane Faye, wala moog yi nga weesu yëpp même préparation la wala changement am na?
Non, parce que changement moom combat bu ñëw moom ak ni nga koy paree sax des fois day am, parce que des fois combat day ñëw nga préparé ko contact kese bañ a laal weñ. Combat day ñëw nga entraîner musculation pour dix affaire yooyu. Combat bu nekk nañ koy pare la nag.
Ban combat moo la gën a neex ci say combat?
Ban combat moo ma gën a neex? Combat kii jaw de bi nekk Balla Gaye.
Lan moo tax?
Non, daa fekkoon ñu daan ma. Léegi nag bi ma ko daanee moom kontaan naa trop moom.
Fàtte sa defet.
Waaw, combat boobu moom neex na ma moom, waaw.
Ban combat nga gën a préparé ñëw ñàkk ko mu métti la? Ci yi nga ñàkk, ban moo la ci gën a métti?
Bu ma préparé normal ñëw ñàkk ko, bii passé de bokk na ci.
Kii nu mu tudd?
Ñàkk.
Ñàkk jëriñ.
Waaw, bokk na ci de, waaw, parce que combat bi bu entraîné naa ci entraînement yu métti.
Daj nga ci coono quoi.
Waaw, gars yi sax ñu ma doon entraîné wandoo dama leen doon wax ne leen waa ji de barki Yàlla bu ma talalee sama ñaari loxo sax mu ñëw jàpp samay tànk mënuma daan. Mais Waaw, déception moom.
Déception am. Surprise bu mag.
Surprise bu garaaw, mais loolu lépp sant Yàlla la rek.
Affaire bi jooy nga ko lu bëri.
Non, jooy fan, jooyu ma ko de, jooy.
Jooyoo ko?
Jooy fan ah.
Tudd Yàlla rek xam ne lii moom.
Ñëw toog jàpp sama bopp rek xam ne mooy loolu. Lam moom des fois nag daanu moom neexut.
Lamb du wax dëgg de.
Lam du wax dëgg, lam moom du wax dëgg des fois. Daanu moom ku ne xam na ne neexut, waaw, neexut de.
Daanu neexut.
Neexut, Yàlla na nu ci Yàlla musal.
Moo daj waay.
Wilaay moom kay Yàlla na nu Yàlla suturaal rek.
Dégg naa mbër bu daanoo du dem fenn, benn place rek lay toog sa tout lier na oh.
Non, waaw, da ngay toog gay léeg-léeg des fois sax nga xaw a doxantu tuuti ñëwaat, mais moom sab tànk du gudd moom, tànk bi du gudd de.
Par rapport ak boo daanee.
Waaw, boo daanee moom mon ngay sulaasi jaar fii jaar fee moom.
Di la jël si di la yóbbu doo noppalu.
Ñii di kii commentaire fii, waaye buñ la keppee moom da ngay wàññi sax dox.
Mais nag bëre daanu ak daanoo ànd, wax dëgg neex Yàlla.
Mais nit ñi xamewuñu ko noonu, xanaa am na supporter yooyu xamewuñu ko noonu.
Dañ ko war a xam nag.
Am na ñu bari.
Bëriwul doo daanu de, wax dëgg neex Yàlla.
Ah, li ñu naan dereti muus ay na ci kër, waaye moom mi cay dee moo gën a lii. Yow mi daanu moom mënu lee naan naqare naqare boo gënu la, yow lay gën a metti. Mais nag ñoom xamewuñu ko noonu, da nga leen di comprendre rek ba leen ci biir.
Mbër dëgg bu daanoo, nan la ko war a dundee?
Bu daanoo, ah, ñëw comme li ma la wax rek, sant Yàlla rek, amul leneen lañ ko mën a dunde neneen. Da nga fii ne di jooy jëmale suba wala ngay def yëfi dof. Ah, da ngay
ko naqarlu ba say jege ñaale ñëpp xam ko par rapport ak li xew jamono, ngay gis mbër bu daanu xëy di wax rek.
Waaw, dëgg fa nag day am ñu daanu moom dañuy gëlëm di wax rek, di wax lu ñor ak lu ñorul. Loolu lépp defet da koy def. Mën na laa dikke, mën na laa dikke ay wax, mën na laa dikke cel celal noppi.
Mu may rey.
Bilaahi, waaw.
Ah, defet de musiba la kon.
Defet Yàlla nañu ci Yàlla musal.
D'accord, léegi nag ñu ñëw si sa digganteeg professeur. Yaa ngi dégg turam, Tidiane la tudd, mais moom la ñuy wax le professeur. Sànq fa laa jógee, ma ne ko yaa ngi bëri xale bu mun a bëre, ku doy waar. Ma ne ko yow keroog xam nga danga ma ne moom soxla na, waaye yaa ko gën a soxla ndax yaa gën a nekk xale. Nee na bu bis baa na nga jëf jëfu xale, bëre bëre xale. Lan nga may wax ci loolu?
Waaw, man moom bu bés ba li ma entraîné laay andi moom. Professeur ak pro, xaw ma nu koy waxee sax. Maître. Man professeur ki élève buy daw jàng laa, moom mu dul ma jàngal. Élève buy daw jàng kenn mënu koo jàngal.
Waajal nga sa bopp ci lépp. Xam nga bu dee rapidité kenn waxatu ko ci moom, bu dee bëre mu nga fa. Waajal nga sa bopp ci lépp.
Pare naa rapidité lépp, endurance ak tout, amul Kuy dem ci xaret kay xam nga ne tax sa waay di nga pare lépp, waaw.
Cardio beeg yëpp. Maa xeeboo Tidiane Faye?
Xeeb Tidiane nit dof. La ilaha illallah. Tidiane xeebu ma ko de. Dinaa ko jox cër bu mu xam ndax xeeb naa comme xeebu ma ko, waaye nag mooy loolu.
Làmb ja da ngay xeex, da ngay bëre, loo koy indil?
Ñaari yëpp laay andi bu suur ba, ñaari yëpp laay andi.
Da ngay taxaw déglu ko wala?
Non, loolu moom surprise lay doon moom.
Léegi moom bu taxee, bu ñëwee taxaw.
Ah, bu ñëwee man da en tout cas daal moom dina neex moom, waaw.
Wala lu mu indi nga fekk mu fekk.
Man du ma, man xaaruma li muy andi, du ma xaar li muy andi de. Man li may andi laa koy andi, du ma xaar.
Loo koy
Li ma entraîné pare ko moom laay andi de, xaaruma lu muy andi de. Ay lu mu andi fekk ko fi. Man la may andi, la may yóbbu laay yóbbu.
Kon doo ko may dara?
Man en tout cas daal du ma ko xaar, du ma ko xaar ci dara, di xaar lu mu am ak andeek lu mu andiwut ak lu mu lee ak lu mu liiwut.
Doo ko may dara?
Man li ma mën daal laay def.
Bu la mayee?
Bul ma mayee ma jël. Kon di kay day gën a gaaw sax. Bul ma mayee, bul ma mayee day gën a neex.
Le 3 lu nar a xew? Lu nar a xew le 3 incha Allah? Nga gëjoon arène nationale, war faa delluwaat. Ban facette ngay delloo arène nationale?
Pare fépp rek, ma ne ko pare fépp, di ñaan Yàlla bu nu fa demaatee Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam rek, waaw.
Mu jiitu la ci làmb fuuf, doon bëre. Je pense bi muy bëre bëre woo nga war a dajeex moom, mu jógee ci victoire, nga jógee ci défaite. Jël bi nga ko jël, fan la lay yóbbu? Lan nga si jublu?
Non, loolu après la, waaw. Jël bi ma ko jël après la ñuy comprendre, waaw.
Bu ngeen bëree ba pare.
Bu ñu bëree ba pare, waaw.
Waxtaanee ko.
Ma soog a wax li tax ma jël ko, waaw.
Léegi nag lu gaay di wax màggetu la. Màggetu.
Màggatum jinne la.
Day am lu muy day dese ngeen la de.
Màggatum ne naa ko mag, ne naa ko keroog, ne naa ko kii nan dama ko ne màggatum gaynde nga nag. Ne naa ko màggatum gaynde nga te man waxambaane gaynde laa.
Màgget ak waxambaane.
Ah, ñoom ñaar ñëppi gaynde lañu, mais nag am na différence de. Ah, voilà loolu.
Nee na ay mag ak rak xale yooyu yëpp amu fi. Xam nga lu fi am? Soxla, te moo la gën a soxla, gën a soxlaa fi am te gënoo koo soxla.
Barke Seydina Mohamed, maa ko gën a soxla. Moom xam na loolu sax. Soxla kay buy am maa ko gën a soxla. Ah, Tidiane na bàyyi li muy def. Moom daanaka li mu war na def ci làmb lépp def na ko. Wala ba te ku dik bogat li haat nal ñu bàyyi ñu jël li ñu moom nag.
Ah, leen li nag bu naree lii sax day bëgg a doon ak baadolo kat, waaw.
Léegi la moo tax nga jël ko yow?
Kan? Ah, ne.
Def na li muy def ci làmb ba la moo tax.
Def na li muy def ba pare, ah.
Maanaam kon yow.
Walbateku waat bëgg koo defaat, loolu laal ni mu ko bëgg a defaat tax ma jël ko.
Maanaam du la yàqal kon?
Kan?
Doo nangu mu yàqal?
Non, du ma nangu mu yàqal ma mukk ci àddina.
Combat bi loo ci teg sa bakkan?
Combat bi kay jaral nal ma ñu bere bot Sénégal gépp ne doy na, waaye du yomb de, du ma maye dara.
Pare nga ci wàllu mystique ak yëpp?
Fépp laa pare, mystique ak ber rek lépp, cardio beeg lépp a normal, waaw.
Bu ñu ne woon suba suba la làmb ji?
Suba ak dimanche du benn. Tey la lan? Tey la alarba, waaw, dimanche benn la.
Bu ñu ne woon suba la suba.
Kon ma takk li ma yor wey. Man kare naa lam ji, gisoo ni ma toogee nii di relax di dallu rek, ma fekk may nelaw léegi.
Ëppoon bi kañ la? Wala bi fa da ngay bàyyi mu seen?
Non, fi mu ne nii kay naa bàyyi ba jóge ci lii rek.
Kon moom ñu bàyyee ko ëppan bi, moom suba day ëppan.
Waaw, na open, waaw.
Yow daal da ngaa jënd glace bàyyi mu sedd ba làmb ji nga dem yëngal.
Waaw, lam ja daal fi mu ne nii moom la kii, lam ja daal fi mu ne nii mooy sama affaire man.
Waa Medina nan lañ la fas yéene toppee?
Ba Medina bi ñu ngi pare, gaa yi yëpp, gaa yi, waaw.
Fuñ toll ci billet yi?
Bi kay léppay jeex bu soobee Yàlla.
Ana supporter yi?
Ñu ngi ci Medina bi fii, da ngeen mën a gis heure bi.
Poster yi pare na?
Post.
Maanaam dañuy xaar mbër bi daal dimanche ci kàttanu Yàlla.
Dimanche kay bu soobee Yàlla ñëppay génn Medina tak Bawol ak fépp ay daje.
Looy indi tuus bu bees?
Waaw.
Nga changé tuus.
Njaa non, njaacam tuusam mag laay andi bi yoon.
Mais tuusu xale nga indi woon.
Waaw, tey tuusu mag laay andi.
Moo tax nga indi tuusu mag?
Damay berek mag moo tax.
Ah, booy bëree mag da ngay indi tuusu mag.
Ah, kuy berek mag doo defee fi mag.
Yow lamb ji nag ñiñ fi doon wax mag ñëpp dañuy defaral booy bagage de, ay mag yooyu est-ce que taxaw na Kéwél?
Tidiane Faye sax de dut mag sax, kaaye ko bëgg a def mag sax du mag de, mag du mag de, xanaa daa yàgg a bere rek. Waaw, daa teel a bere rek, mais du mag moomu de.
Magu la mag yi tax ñu naa mag.
Mag gi ñu ko bëgg a def, ki ko nit ñi bëgg a def moom doonu ko moom. Waaw. Teel na bere nag.
Loo koy wax moom?
Waaw, di ko wax ne ko bu dimanche na ñëw, na ndik rek taxaw, ma jàpp ko daan ko rek.
Xanaa moom amuti mbokk?
Ah déet, mbokk yi bere wuñu di.
Waaw, dañ koy jàppale.
Léegi man samay mbokk duñu ma jàppale.
Ah, yow dañ lay jàppale kay, mais mu ñëw taxaw nga daan ko rek dem ñibbi noonu.
Ah waaw, mooy jàmm ji de.
Nee na moom du wax, day bàyyi ba làmb ji jeex mu soog a wax.
Waaw, kon de leneen.
Nee nga li tax nga jël ko doo ko wax, da ngay bàyyi ba làmb ji jeex.
Ma soog a wax man it.
Bu làmb ji jeexee nag lu mun di xew yéen ñaar ñëpp wax leen.
Di incha allahu rabi wax waaw.
Lan ngay wax waa Medina le 3 incha allah, loo leen di wax?
Di woo waa Medina bi yëpp, sama gaay yi nii ñoom fii ñu nekk nii palaasu seex la, sama gaay la quoi, moom itam da ciy jàpp.
Waa Medina loo leen di wax ci bis bi? Bis bi lu mu la jaral da leen koo war a jaral.
Waaw, pare nañu barke Serigne Touba. Waaw, bu suur ba ñoom ñëpp ay génn ñu dem stade.
Léegi ñu ñëw ci làmb ak mystique, mos nañu jàpp ci mystique?
Man ah daa mel ni de benn yoon.
Ci ban combat la?
Est-ce que doon woon sama combat ak kale Modja? Waaw, booba moom sentir naa lool, mosuma koo sentir ci sama bopp moom.
Sa yaram bi da doon diis?
Non, dama sama bët yee gisatul woon.
Fan la la dal, ci làmb ji wala balaa ngeen di?
Lam ji avant arbitre bi waaj a soufflé noonu bi spécial bi daw.
Gisatoo dara?
Mukk.
Dañ laa gëlëmal ko.
Waaw, boobu moom am na lu ma sentir moom. Ah mais dara, da ngay jéngu rek. Ma ne ko da ngay jéngu rek.
Yow nag mosoo jàpp mbër ci gàllaaj ba sentir ne kii jàpp naa ko?
Loolu kay.
La ban mbër nga mos a jàpp ci gàllaaj?
Déet, ka ma jàpp kay xanaa moo ko mën a wax, waaye man mënuma ko wax.
Yow ban mbër nga sentir ne tey de waa ji jàpp naa ko?
Man du ma ga.
Léegi bul wax mbër bi, nee ma léegi mos naa jàpp mbër ci gàllaaj.
Man du ma man nag galaaj, man du ma laal galaaj de.
Moom Ay muslaay kese laay laal.
Muslaay ngay laal.
Samay muslaay laay yor rek, mais ay jàpp nit ci galaaj ak yooyu yëpp duma ko def.
Léegi biñ la jàppee ci gàllaaj nga pare foofu amaat combat, jugaat nga sa bopp ba kenn waru laa mën a jàpp ci gàllaaj.
Waaw, jogaat naa kay, mais après ci laa jële woon si njata match nii la moom waaye.
Su jota ngeen bëre bëre bu yàgg sax.
Waaw, bëre.
Bëre bu neex.
Ah, yaa nga fa woon?
Ah, bien sûr, maa ko doon reporté.
Waay, combat bu métti kay te neex.
Kërti kërti ngeen fu ne.
Man sama combat noonu lay mel. Bu ma xesee waa kër lu jeex na.
Léegi nag dama lay sant di la gërëm, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, nga sant ku la neex, gërëm ku la saf, oo ñi lay jàppale, supporters yi ak ñëpp.
Waa, di sant waa Medina bi yëpp, ah, sant sama grand cheikh mi mooy comme ni ma la ko waxee léegi. Di sant Bawol gi yëpp, di leen woo ne leen nag combat bi seen combat la. Waaw, sant sama grand Cheikh Diouf, moom sax suur ñu xuloo, yaa ma gën a xam. Non non non, ci yu mel nii la ñuy xuloo. Nee na ma may def yu mel nii, dama ko war di teel a yëgal. Mais nag Cheikh, maa ngi lay sant bu baax a baax. Waaw, di sant sama gars yi nekk Europe bi yëpp, ñoom Wuli de, xam nga, ñoom Ablaye Sarr, ñoom Assane, xam nga, Wuli faq na, waaw. Ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Gars yi ne Europe bi yëpp daal maa ngi leen di sant. Sama gars yi ne Kër Ndiaye loo, xam nga, ñoom Mbay, xam nga, dañ ciy jàpp bu baax a baax. Sama gars yi nekk ci carrière bi foofu noonu, mbawar mbawar yi, ñoom laay, ñoom ñëpp dañ ciy jàpp, xam nga. Man daal saa yi bu ma limee damay jum, mais maa ngi sant ñëpp, di woo ñëpp. Sama gars yi nekk Kasoor yëpp, ñoom Amet, Ablaye Seeneen, ñëpp maa ngi leen di woo, xam nga, ñoom Pape Fall ak sama boy yi may àndal yëpp, ñoom Cheikh Fall, ñoom Ibrahima bu Kasoor, xam nga, Baye Issa, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo bu baax, ñoom Sall, xam nga, di woo ñëpp daal, ku lim juum, di woo Medina bi yëpp.
Ñu def délégation bu doy waar ñëw topp.
Def leen délégation bu normal, ñëw stade, duy stade bi ma berek waa ji bere bu neex daan ko ñu soulagé.
Seen mbër bi nee na tuusu mag lay tuus.
Tu kan man tuusu mag laay tuus kay, tuusu mag laay tuus de. Waaw, di sant sawaay ñoom Abu Jon ama ay Ibrahima ak Kalidou, ñëpp maa ngi leen di sant. Man daal sawaay fi mu ne nii moom daanaka man bés bee ma gën a tee ñor sax ni ay sant ak yooyu yëpp. En tout cas daal maa ngi woo ñëpp.
Kan mooy toog ci man le 3 plateau, kan mooy ñëw?
Plateau bu soobee Yàlla dinaa jàkkaarloog yow de ci kattanu Yàlla. Waaw, as bu kewel croisement ngu jaan. Waaw, ñoom jum son yi bu ñoom ñëpp maa leen di sant. Man moom daanaka booy yi daanaka ñoo ñi maa leen di sant bu baax, di woo ñëpp daal ñu ñëw jàpp ci, waaw.
Ayca, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ni que à chaque fois nii lay demee. Seet si woon ndaanaan champion, ndax ne woon naa leen su ma jógee fi nga xamante ne mooy Lamsaar, damay mbartalu seet si Kewel, mu war a tase ki nga xamante ne mooy Tidiane Faye le professeur. Làmb du maas dabante la. Le 3 nag la lépp di leer, ñoom ñaar ñëpp ku nekk am nga loo wax denc, mais man le 3 dinaa ko fësal. Ñoom ñaar dina am ku ma ci jàkkaarloo, dina am ku ma ci waxal, xaw ma kan lay doon, Yàlla moo xam. Dina wax ne que làmb fola ak ree, que le meilleur gagne. Dëgg la nag, defet neexut, kuy dem ndam ngay uti. Yàlla nag noppi na, ki war a zibile moom wala ki war a noos ak ay mbokkam, Yàlla teg na ko nele. Kum ci mun a doon rek na doon ngëneel, ku ci ñàkkit nga xam ne Yàlla moo la xañ. Non violence, ñu def ko ci fair play, kafre, après ñu jàll ci leneen. Di jaajëfal suñu mbokk internet yi, diaspora bi, di leen béggee, di ñaan jàmm, ndax nee naa leen lu dul jàmm, jàmm ko gën. Yàlla na jàmm yàgg. Habib sama caméraman, maa ngi lay jaajëfal, merci beaucoup.